Barke Sëñ Touba, yow mënoo dem fenn.
Demul.
Yow.
Fu mu jëm?
Futurs Médias mooy laal yokk.
C'est que problème bi kay mooy fay gi. Ñeneen ñi moom. Loolu laay xalaat nii.
Oui ma, leneen li neex mooy, xam nga leneen li neex mooy, Youssou Ndour mooy sama patron ak a neex loolu.
Académicien bu mag bi. Ca école bu mag ba nekk. Taar kan la kenn du moom, l'homme des trois générations, l'ambassadeur de la culture africaine, le roi du mbalax. Eh, fi ay toog. Loolu moom benn.
Barke Sëñ Touba, yow mënoo dem fenn.
Demul.
Yow.
Fu mu jëm?
Futurs Médias mooy laal yokk.
C'est que problème bi kay mooy fay gi. Ñeneen ñi moom. Loolu laay xalaat nii.
Oui ma, leneen li neex mooy, xam nga leneen li neex mooy, Youssou Ndour mooy sama patron ak a neex loolu.
Académicien bu mag bi. Ca école bu mag ba nekk. Taar kan la kenn du moom, l'homme des trois générations, l'ambassadeur de la culture africaine, le roi du mbalax. Eh, fi ay toog. Loolu moom benn.
Barke Sëñ Touba, yow mënoo dem fenn.
Demul.
Yow.
Fu mu jëm?
Futurs Médias mooy laal yokk.
C'est que problème bi kay mooy fay gi. Ñeneen ñi moom. Loolu laay xalaat nii.
Oui ma, leneen li neex mooy, xam nga leneen li neex mooy, Youssou Ndour mooy sama patron ak a neex loolu.
Académicien bu mag bi. Ca école bu mag ba nekk. Taar kan la kenn du moom, l'homme des trois générations, l'ambassadeur de la culture africaine, le roi du mbalax. Eh, fi ay toog.